Dama bëgg a expliquer ne damaa déggul Vladimir Poutine, ma dégg diine. Xam nga lan mooy diine? Mooy dëgg. Ala dëgg. Ma dégg mu wax, mu def historique gu la Crimée, le Donbass ak la mer Noire, wax lu waral guerru Ukraine bi, xeex bi. Ñoom opération militaire la tudd si ñoom, ndax xaj Russie xajul ci Ukraine, mais européens yi pour jaxase àdduna bi ñoo ko tuddee guerre. Jël Euronews, jël France 24, jël seen chaîne yi, def ay vidéo yoo xam ne yow boo ko gisee da nga naan Ukraine ma ngay tàkk. Fekk waa ji buy dóor day dóor ay intérêt stratégique. Ñoom ñu ñëw ne faat na nangam ci ay civil. Léeg-léeg ñoom ci seen bopp nooy faat seen ay noonu biir, maanaam ñoo xam ne seen ay ennemi biir lañu, nu éliminer leen, ñëw ne gis ngeen li Russie def. Dégg nga wax bi? Comme prisonniers yi ñu rey, waa Russie jàpp leen, téye leen, ñu fekk leen fa rey leen ba pare jiiñ ko Russie. Occidentaux yi jël info bi tas. Mooy politique gu naafeq, wax lu dul dëgg, ak politique gu wax dëgg. Te li ma dégg Poutine di ko expliquer, loolu moo la diine. Mooy li oustaz wax. Te loolu la ñuy sàkku fii ci Sénégal na bu koor. Léegi su ma dégloo man nit bu tudd Ousmane Sonko muy wax wax soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla nag mën nga ko wax te doo ko gëm.
Ci lu wér.
Mais boo ko gëmee dina feeñ. Du dëgg?
Dëgg la.
Sénégal fan la ñu teg ñu naan ki war a jiite Sénégal? Non, pour nga jiite Sénégal il faut nga am, il faut nga doo yenn yi boo ci taxawee doon yettu diine yenn yi, mais tu vas pas être élu. Ah, au nom de quoi? Parce que am na ay nasaraan ñuy ragal, am nañ seen ay réseau, am nañ seen ay business et cetera. Comme les banques dans le monde, c'est une dizaine de familles ñoom moom banque ci àdduna bi. Mais Yàlla am na. Abyssinie, Abyssinie, yow mi jàng histoire. Abyssinie amoon na. Amatul. Puissance la woon ci histoire.
Tas na te ñoo ko tas seen pexe.
Àdduna noonu lay doxee. Égypte ancienne puissance la woon. Grèce antique puissance la woon. Rome, les Romains puissance la woon. Àddunaay dem, Afrique dafa war a toll ci fu muy nekkee puissance. Loolu la gars yi di lànk. Xam nañ ni Afrique bu lëkkaloog Russie, Iran, Inde, Chine, c'est fini. Ñu ne nag leader buy toog ci bopp réew mi di jege ñooñu, il le faut pas. Il faut des gens qui sont proches de nous, mooy les complexés, ñi nga xam ni dañoo ragal tubaab, ñeme Yàlla. Mës ngeen gis loolu?
Yàlla ci Yàlla musal.
Ca vodka ba la, ca vodka ba la. Vodka moo gën a tàng whisky. Ca la ngay xëy matin di whisky ba guddi.
Bu ñaaw.
Doo lucide, ñaaw na ba pare na bu ko.
Ndeysaan.
Léegi loolu moo tax Yàlla na Yàlla muccal sunu nguur yi. Président Macky Sall ak ñi mu àndal, Yàlla na Yàlla muccal leen ba ñoom bu ñu du ñu jege whisky ak vodka. Yàlla bu ñu ko jege ñoom.
Ah, Pa Assane, nag ma daaneel.
Waaw.
Xam nga soo waxee ne buur yi si lu wax yëpp diine la. Xam nga yonent bi bëgg na fa dem Màkkatal Mukarram.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bañ ko génne Màkk ma dem Madina. Am na fi 4 at, 5 at, 6 at. Mu bëgg am na soldaar léegi bi maanaam am nay taalibe, am nay ñu dugg ci islam. Am majorité. Mais bañ rek violation bi maanaam tapas. Mu yónni Ousmane ne ko demal, ne ko damaa bëgg siyaar si sama réew, wër Kaaba gi, seet samay alal, samay mbokk, dëppaat. Mu nangoo ko, waaye gis nga li ci biir ñu bañ. Bi ñooñu bañee ak la ci xew lépp ca Xudaybiya, yonent bi dafa bind neuf lettres. Mu tas ko ci monde bi. Xam nga jamono jooju, xam nga kan moo amoon doole? Xam nga Éthiopie moo ëppoon doole ci monde bi. Éthiopie bi gis nii. Mujj nag léegi nag Iran nangu leen, mooy Perse. Mooy Perse.
La peste.
Mais Perse yi, Perse dooleem toll na comme ni États-Unis toll, mais dafa mujj tas.
Perse, oui.
Yonent bi ñett ñi lettre yi, lettre bu mu bind, xam nga lu mu ca wax? Kitaab yi min Muhammad bun Abdallah ilal malikul Kisra Abrawis, fa salaamun ala man ittaba ala al huda. Lu mu ci teg? Aslim summa taslim, waaye fa in abatta ismun majusun. Xoolal yonent Yàlla Muhammad. Mu ne maa ngi lay bind man buur bi, man Muhammad. Déedéet, dafa ne man Muhammad doomu Abdallah au lieu man Muhammad Rasulullah, parce que titre prophète bi la ci bëgg a dugal, coow am. Titre prophète bi, maa ngi lay bind lettre man Kisra Abrawis, mooy président États-Unis bi maanaam tey jii.
Man doomu Abdoulaye maa di bind lettre. Jàmm daal mu ne xool jàmm. Yàlla na mën na ko jox ku teg ci yoonu njub. Xool ngay bind homme d'état naan ko Yàlla na mën naa dimbale ko teg ci yoonu njub. Aslim, jébbalul, suma taslim nga am jàmm, suma taslim nga mucc. Waa in fa an abda boo bañee ismun bàkkaar la. Waa xoolal fi point loolu lu tax yonent bi ne boo fi bañee lu fa waay def bàkkaar la. Nekk te yow boo nekk xasee nekk président de la République, suuf bu ñu fi sàcc ba jaay ko, Yàlla koy laaj ëllëg. Bis boo jalgatee ak nit ñi pour say mbokk wala ñeneen, Yàlla la koy laaj ëllëg. Jafe-jafe courant bi ak daggit courant bi ak comme di iñaan ak loolu ñu koy def, yow la koy laaj ëllëg. Yow nag li jafe-jafe yëpp ci dund nit ñi xamu ko, waaye yow say nit ñi moom yëguñu jafe-jafe bi, yow la koy laaj ëllëg. Moo tax ma ne la buur bu dem àjjana ak a néew, Assane, buur bu dem àjjana ak a néew. Xam lu ko waral? Responsabilité nga yore. Moo tax yonent bi ku bind lettre da lay wax na ah maa ngi lay woo ci woote jàmm ndax ñu defar monde bi. Booba yonent Yàlla Muhammad dañ na ko ñëwal Màkka, dem ba ci biir ñu annulé yoon wa. Mu ne kon nag il est temps ñu woo dëkk puissance yépp ñu toog wax jàmm. Ni mu woowee Kisra noonu la woowee Égypte. Égypte bii nag buur bi mu ngi tudd Muqawqis. Xam nga ñëpp historien xam lu ñu tàmm xam Éthiopie, mais Éthiopie am na bu ko gën a riche, Muqawqis, les Coptes. Te Muqawqis boobu nekkoon na chef d'état, nekkoon na chef religieux chrétien. Kii nag moo may Seydina Mohamed ñaari jaam yu jigéen. Ñaari jaam yi ba ñëwee, kii yonent bi tuubal ko, takk ko, mu nekk am ci moom doom Abdourahima aham Abdou Ibrahima moo faatu tabaski. Géwalam bii Abdourahman mooy ko soxnaam, mu tudd Abdourahman. Ndax dialogue am na? Xam nga amut. Waaye nag bi ma naa kon li ma lay wax rek na yonent Yàlla Muhammad diplomate la woon, administrateur la woon, magistrat la woon. Mais da ko tegoon ci teguwaay ba bu ëllëgee kenn du am problème. Léegi nag boo gisul maam Cheikh Ahmad Bamba Seydi Hadji Malick, amuñu compte banque, amuñu poche. Xam lu ko waral? Bëgguñu kenn tey génn tey seen mbokk di xiif ñu sonn. Kon xam nga lan la? Adduna bi daal bu ñu defee nag ba defee tubaab yi ñoo ko moom, ah. Asamaan saa ngi di taw, suñu kaw la jëm. Nañu téye suñu alal bopp te nag suñu bakkan lañ ci teg nag.
Voilà.
Assane.
Oustaz.
Barke Seydina Muhammad, suñu bakkan lañ ci teg.
Léegi bakken boobu nga wax.
Waaw.
Bakken boobu. Moo la lan moo la
Noot noot.
Nafsu. Nu mu tudd ci arab?
Nafsu.
Nafsu.
Waaw.
Mooy nafsu, mooy bakken. Bakken lan lay dund? Li mu bëgg.
Xol bi ak xel.
Ak xol bi ak xel bi. Mais xel bi mooy raisonné bakken bi. Moo ko naan ah lii mënut a nekk, lii mën na nekk, lii jekk na, lii jekkul. Waaw, léegi li jekk di yëpp lu tax mu bare? Li jekk di yëpp dafa bare parce que am na koo xam ni dafa topp nafsom, di def lu ko neex.
Intérêt.
Na mu ko neexee, intérêt boppam. Xalaatul Yàlla, xalaatul yonent bi. Nabukoor war naa séddu, lijjantiwu ko parce que Nabukoor du gaayam. Mais Aïcha Mbaye.
Waaw.
Aïcha Mbaye xaritam la. Aïcha dana séddu. Te Sénégal jamono bi loolu la ñuy dund. Waaw, léegi nag dans le partage des ressources, la gestion positive, la gestion bien du foncier, équité ak sincère égalité ci partage bi, loolu laa déglu démb Ousmane Sonko waxee ka. Te loolu pour mu am faw mu àndandoo. Benno Bokk Yaakaar bi su dëggu woon kenn du mer.
Ci lu wér.
Mais dëgguwul.
Te majorité dañ.
Waaw, léegi nag li fi nekk moo di ne France dafa am nu moo doxee, am nu moo tënkoo. Sénégal war a am nu moo doxee, am nu mu war a tënkoo. Abdou Fall ak Ngala, liberté nag nit moo kaa sàkkul boppam. Ousmane Sonko nee na démb suñu réglé wul suñu problème 2024 incha Allah pour une indépendance sincère, on est parti pour 50 ans yoo xam ne jooy rek la ñuy nekkee. Ka mu neex u gëm, ka mu neex u bañ a gëm. Waaye bàyyi xel am na oustaz Nabou Koor.
Waaw Seck.
Bàyyi xel moo la déglu nit bi, xool li moo wax lan la, est-ce que ay vérité la. Quand il parle des questions écrites yi nga xam ni proposé na ko Assemblée nationale te 2020 te amul ay tontu, Adowa bi ñu jox fële ca camp Abdou Diassé, xaw ma sapeur pompier, ñu jaay leen ko, jox leen ko soi-disant, ñoom ñu jël def fa ay appartement, di ñu jaayaat appartement yi ay 75 millions.
Astaghfirullah.
Ñun Sénégalais amuñu kër, waaye jox nañ ko ay Marocains yoo xam ne ñoom ñëw nañu tabax, dinu ko jaayaat appartement 36 millions, 60 millions, 75 millions. Xam nga loolu, borom xam-xam dëgg bu jiite réew mun na am beneen gis-gis bu dul boobu. État am na SICAP, am na SNHLM. Lan moo tax ñooñu defatuñu seen rôle? Parce que ca administration ba, compétence yi fa war a teg pour ñu liggéey noonu, dañ kaa jël politiser que changer donne bi. Ku ñu fal directeur nga ñëw toog recruter ay nit yoo xam waruñu fa ne. Ci foofu laay daanalee.
Oui.
Wax ne campagne ñu liggéeyaluñu Pastef. Dafa am candidat bu tudd Ousmane Sonko. Li mu wax, moi ça m'agrée. Neex na ma ka mer a xam ka kii a xam. We don't care about.
Sa yoon nekku ci.
No frege ñeente. Sénégal la ñu soxla. Képp ka fi taxaw u défendre ka nu ànd ak aw ba leem-leemee di ànd ak tubaab ba wax jekkeek ñoom nuyoo ñaari loxo la sukk la kii. Buggunu loolu. Danoo bëgg kuy affirmé wu lëkkaloog Russie, lëkkaloog Chine, lëkkaloog Iran, lëkkaloog Brésil, lëkkaloog Inde, lëkkaloog réew yi bëgg a avancer. Taxaw le Qatar, ma tëj foofu. Le Qatar est un petit pays. Pays dëkk bu ndaw.
Allahu akbar.
Nii la toll.
Asxarte.
Est-ce que xam ngeen kan moo tax Qatar tey di organiser coupe du monde? Tey ma wax la nag loo xam ni.
Loolu yéeme na de.
Ci nga may jàpp, ci nga may ba.
Assane, kooku kan la?
Xam ngeen ku tax Qatar doon Qatar tey ba ñu koy tudd ci coupe du monde ak la ca des? Ku dugal Qatar ci sport? Waaye xam ngeen que, wax leen que.
Kooku mu
Waxal internet yi nu wax la que billaay dinañ la ko wax. Ki tax Qatar tey di organiser coupe du monde moo tax Sénégal. Xamuñu suñu bopp. Dañu war a jàng xam suñu bopp, xam suñuy nit, xam ñan ñooy suñu ay nit. Les meilleurs sont parmi nous, mais des incrédules les écrasent en complicité avec des populations qui ignorent la réalité des choses. Qatar bu agsee fii tey, xam nga kan la? Par la grâce de Dieu, Pape Massata Diack bi nga xam ne ñun Sénégal yuusuñu ko, utiliser wuñu ko.
Oh. ñu ko créé Ñu ko créé problème.
Dañ koy xeex.
Moo loolu.
Jaxase ko ak tubaab yi. Mook bàyyam bu baax ba Lamine Diack.
Oh.
Yàlla na ko Yàlla def xaritu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci àddina yi gën a kawe ak way dawlu yëpp.
Amiin, amiin. lu ma metti Lu ma metti.
Dañoo am réew boo xam ni faw nuy waxante dëgg bi, nuy wax li fi ne. Ka mu neex, ka mu neexul. La waa ji doon wax naan non, c'est que am na lépp mënu ko wax, lépp mënu ko wax, waaye lu waxu mun nañ ko wax. Te nit ñiy def ci réew mi nañ leen di tudd, parce que dencal nit la baaxam iñaan la noon nga.
Dëgg la.
Qatar ki tax tey ñu doon loolu la Yàlla dogal. Bu ngeen demee ba émiru Qatar di jël vol jet privé wàcc Sénégal seet si Pape Massata ci biir këram.
Oh.
Génnaat dem te kenn du ko yëg. Président nekk fi te mënul gis émir.
La ilaha illallah.
Ça veut dire énormément de choses. Kon Sénégal nañu xam les meilleurs parmi nous. Ñu leen di renforcer, di leen dooleel, bañ leen xeex.
Est-ce que dañ ko nawlawul?
Parce que nguur bu intelligent, malheureusement, quand vous êtes des followers, des suiveurs, quand vous manquez de sens élevé de l'État et du leadership fort qui s'imprègne et qui imprègne, mbir mi du jiitu ala jiite. Te pour nga jiite da ngaa jaboote.
Ndeysaan.
Pour nga jaboote, sa xol dafa yaa.
Allahu akbar.
Nga teg ci nag am xam-xam. Est-ce que xam ngeen ne xol bu yaatu day tax a am xam-xam? Sa xol bu tëjoo ni doo jàng, doo xam.
Boo amee xam-xam kenn du la noot.
Waaw, kenn du la noot. Da ngaa libre. Wayeb Souleymane Faye ba, xam-xam a gën alal. Bàyyi Massata Diack grand, xam naa ne bëggoo ma wax ko, mais maa kaa wax. Sunu mag la, bëggul nu wax ko, mais noo kaa wax, faw nu wax ko ni Lamine Diack defoon pour ñu bare, ñu bare. Ñi fi faloog ñeneen ak ñeneen, ñu bare laa wax. Ñu ne nemm tekk nag dans leur coin di làqu iñaan, xeexkat yi yàqalaate la téye sunu baay ba lu yàgg. Passeport diplomatique, sunu baay bi passeport diplomatique lañ ko téewee, passeport diplomatique wàcc France, noo ko invité nañu defoon le roi Christophe ca Haïti, Napoléon xulil invité ko, mu ñëw ko passeport diplomatique am, ñu téye ko résidence surveillée, tëj ko ci kër Sunu nguur yi nekk fii ne pat, kenn mënut a wax lépp, waaye damay wax ne Fi Ousmane Sonko teg tànkam, loolu la ñu soxla.
Bismillah.
Nous voulons être libres. Pourquoi ambassade France ñu def li ñuy def? Pourquoi Sen'Eau di ñu def li ñuy def? Pourquoi ñu jël terre imposé ñu ko, jël def ci suñu xaalis, lebal ñu, récupérer ko taux d'intérêt, ba pare di ñu ko roppet ci loo xam ne du woon priorité? BRT bi ñu jël, France taxaw ñu gàddu sonalaat ñu ci ak yeneen ak yeneen. Waaw, quand on a un leader qui dénonce ces pratiques, dañ ko war a dooleel, renforcer ko. Li noo wax ni nag du pour wax sénégalais yi voté leen Ousmane Sonko de, déedéet. Na nit ñi ka ci nekk nga xool sa aqulaay taala, xool ki nga jàpp ne moo gën nga voteel ka. Waaye man Baye Assane maa ko wax fii. La ma dégg dem yàgg topp di déglu, di bàyyi xel. Heure bu ma gisee leneen itam nii laay taxawaate ne nangu naa sama carte. Waaye ci la ma gis, jàpp naa ne kii bu dee toog na fi ci li ñu yaakaar, amaana xel mën naa dal, parce que nag bu ñu duggaatee ci guute yi lii nuy dund nii, nu di ko continuer, kilo soble 800 francs CFA, fële ca Touba 1000 jàpp 2000, nit ñi di ko xëccoo toskare ñelle noo tey wax li fi ne.
Jërëjëf, jërëjëf Seck.